Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di joxal seen wàccu waay bu wér. Di ñaan Sénégal yi na fi jàmm yàgg, ñaan way dawlu yi suñu borom yërëm leen taxaar leen di àjjana firdawsi. Ñu feebar tëdd si hôpital yi, si kër, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw. Yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté da daax ko. Chambre in ba fi mu yom diwaan Cap Manuel, chambre 15, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. 14 régions yi, fépp fu détenu nekk rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccu waay bu wér. Te ñu ñëw Tëngéej seet si fi xale champion ndaanaan. Ñu gëjoon ko gis trop nag, ginnaaw bu mu jógee ci combat am ak Boy Baldé, gisuñu ko, dégguñu ko. Bañ dégg combat am taxaw na, détails yi am at lépp, te ñëw seet si ko. Petit, ziar na la.
Waaw, asalaamaaleykum. Ndong, maa ngi lay delloo ziar. Balaa loolu day nuyu waale ñuy seetaan aussi, nuyu aussi dëkk bi ñu dëkk muy waa Tëngéej. Salaamaaleykum waa Tëngéej, maa ngi nuyuwaat képp ko xam ne yaa ngi yeewoo Tëngéej ci département bi, xam nga, rawatina waa Darou Rahman gi ma yeewoo. Dina sant aussi ñi nga xam te ne ñooy sonn si Petit Baye Fall, parce que Petit Baye Fall mooy bëre, mais nag ci ginnaaw Petit Baye Fall am nañu si nekk quoi, ñi nga xam ne ñoo teg loxo Petit Baye Fall mooy ñu ngi si mel ni staff bi, président fan si club bi Ousmane Ndiaye ak jabaram Marie Ndiaye, dafa taale Baye aussi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Assane, xam nga, sama doom, maa ngi koy sant bu baax moom it di ko gërëm. Xam nga, lum Modou mu ndaw, xam nga, bàyyiwuñ kenn ak Dunaay Xalil Ndigal, xam nga la Xalil Ndigal, ñoom ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñooy doole Petit Baye Fall daal.
Petit, ñu gëj la gis te bi nga bëree Boy Baldé ba léegi gisuñu Petit, dégg ñu Petit. Bañ dégg na sa combat taxawoon nañ dégg ba si biir mu commencé am ay jafe-jafe yu sax.
Waaw, làmb moom xam nga dafa xaw doy waar, kenn du xam nan la ak naka la quoi. Waaw, depuis mu bëree Boy Baldé nag ba léegi, Yàlla defoon na am naa combat man ak Oligans, ñoo waroon bëree pour le 23 février bi passé, mais malheureusement li si xew ñëpp xam nañ ko, parce que une semaine du combat ñu ne ministre bi moo ne aj nañ làmb ba nouvel ordre. Comprendre nga, làmb ji yàqu ba léegi nii nii ñun dégguñu dara, ñu ngi toog boobu ba léegi waxuñu. Suma ménager Matar Ndiaye la, maa ngi koy woo de passage boobu ba léegi mun ma ko jot, day sonn rek. Xaw ma léegi ñun fa lañ féete quoi. Te dégg nañ aussi ñu ne suñu grand combat bi jël nañ ko dugal ko si pour le 4 avril ak beneen si kii claf bi ak beneen combat aussi dugal ko foofu.
Kon yéen ñi, n'est-ce pas, Prince moom bëre grand combat, Prince Modou Anta.
Waaw, Prince ak Modou Anta ñoo ñu waroon bëre grand combat. Dégg naa ñoom jël nañ leen ba dugal leen fële.
Si Ada Fass.
Si Ada Fass bi. Waaw, ginnaaw ñu ne ñaaw bàyyi kay, ñu ngi toog di xaar rek, xam nga fi ñu féete aussi.
Yow, est-ce que bi nga si génne, bi ñu la si waxee bu yàqoo bu léegi, est-ce que taxaw nga bañ ne la Petit bëreetoo si journée boobu, dañ lay utal journée wala?
Ñaari promoteur instant toll ni bëgg na sumay combat.
Kenn bi nga lekk moo tax.
Waaw, kenn, mais loolu moom intérêt ba ma boole ak instant toll, parce que nee na ñun xamaguñ fa foo féete si combat Gaston Production yi. Te aussi tamit ñun bëgg nañ xam fa lañ féete quoi, pour mun a xam aussi tamit nuñ mën a def, parce que gis nañ fi mbër yi ñu ngi jël ay ñaari avance ba ñetti avance. Kon nag tey jii tey xam nga bu ñu amee possibilité boobu, parce que amuñu woon possibilité boobu idi bu njëkk danaan bëre pare toog di xaar, xam nga mooy loolu. Te Yàlla dimbal nañu nag, am nañ possibilité que ay promoteur ñu ngi bëgg suñuy combat. Kon tamit aussi war nañ xam combat bi fan la ñu féete quoi, bu ko defee ñu mën a jël ñaari avance ki ko dem bëri ji.
Yow biñ jëlee seen grand combat indi ko fii ba léegi, sa ménagère woo na la ne la Petit bëreetoo journée boobu, dañ lay utal journée wala?
Waaw Idi, mooy li ma la wax, ñu ñooy ñaaw bàyyi fa nga yaay.
Ah, lu waral loolu?
Ah, ñaaw bàyyi fa nga yaay weesuwul kat. Xam nga làmb reporté nañ ko, ñëpp ñi dégg nañ ne waaye wàcce waat nañ làmb ba léegi ñun mënuñoo woo xamal nañu carrément jour sangam ngeen di bëre, ba pare jël suñu grand combat bi yóbbu leen 4 le 4 avril, ñun ñu bàyyi ñu xamuñ fi ñu féetoo ba léegi kay. Mooy li ma la wax rek, ñaaw bàyyi fa nga yaay.
Est-ce que sa ménagère woo na la?
Dama ne la woowu ma, man maa ngi koy woo, maa ngi koy woo boobu ba léegi muy sonné jëluma.
Yow combat bi sa ménagère nga si waxal wala waa Gaston Production nga si waxal?
Waaw, xam nga tey jii tey olof nee na nit kenn du ko jiital ba pare di ko fakastal. Ñun bañ duggee si làmb ba léegi nii, dëgg la sax promoteur dañuy woo, mais wala lépp lu ñu mën a wax si manager bi lay mujjee.
Ku sa ménagère?
Man Matar Ndiaye mooy sa manager. Fi mu toll loo mën a wax ak promoteur après si manager lay mujjee. Te ñun suñu combat daanaka si manager lay jaar ñëw si ñun, ci ñenn ñi quoi. Yéen nag promoteur lay woo direct la carrément yow de sa combat ak diw lañ bëgg, kuy sa manager? Nga leen diw mooy sa manager. Ñu ne la kan mooy wax combat bi, yaay wax combat bi wala manager mooy wax combat bi? Bu fekkee yaay waxal sa combat nga waxal sa combat, bu fekkee manager mooy waxal combat bi nga leen dem leen si manager bi. Loolu dong la de, làmb looloo fi nekk.
Dama xam ne boobu ba léegi, le 23 ba léegi, bañ dégg ne combat bi amaat na, jël nañ ko dugal ko si 4 avril bi sax, xanaa sax mbër yu ndaw yi dinañ leen wax ne ah Petit yow kat génne na jour sangam lañ lay wax, ba tey sa manager woowu la, staff Gaston Production bi kenn woowu la si.
Waaw, léegi mooy li ma la wax quoi, xam nga problème ki si pose ma xam nga chaque jour sénégalais soo waxee ñu ne non contrat, contrat nii, contrat nii, contrat naa. Mais pour man nag affaire contrat yooyu noonu war na ko dem jàngiwaat bu baax a baax a baax, parce que tamit ñi nga gisee ñun ay mbëri ndaw lañ. Maanaam tey am na ñi nga xam ne bu ñu ko defoon tey daan bi suñu lay gën a méttee fuuf. Xam nga comme nan Comme tey it tey su ma jëloon combat sans prévenir nii nangam sangam, mais loolu sax d'ailleurs sax bu combat boobu sax bu taxawoon ba leen di ko réclamer CNG duñ ko nangu, parce que daanaka dañu am na combat nangam sangam patati patata. Te combat boobu soo xoolee date bi ñu ko waroon bëre mu ngi wane kon le 23 février. Kon soo xoolee daanaka combat boobu mooy loolu, mais nag mënoo ne mënoo joxoñ baaraam promoteur bi quoi, parce que mooy li ñuy wax kaa xaw ma force majeure.
État moo ko indi.
Merci. Du promoteur bi moo sabab loolu. Yaa ngi dégg? Kon nag promoteur bi wax dëgg yàlla ñun mbëri tey instant toll nii amul leen lañ koy toppee quoi, parce que sababu état la. Yaa ngi dégg? Parce que état Sénégal dañu leen joxoñ baaraam foofu de. Waaw, li tax ñu leen joxoñ baaraam foofu, mais maanaam tey bu ñu focalisé si benn affaire quoi, que lamb ji tey am na moor bu fa am rek, kon dañuy aj lamb yi ba defee or wala nangam sangam parti mën nañ ko def si anam bu gën a rafet boobu. Yaa ngi may dégg? Parce que am na journée yu jàll ba journée bu mujj boobu mujjee jàll ba coow la am fa, mais benn semaine moo si des ñu dugg si koor. Mais nañ sauver journée yooyu war a ñëw, parce que journée yooyu promoteur dañ si def seen xaalis, da si ay coono yu méttee méttee mbëri, rawatina ñun mbëri yi nga xam ne fu nekk dugg nañ fa ba def loo mënul. Yaa ngi dégg? Kon nag ngelawaay ñoom waroon nañoo sóor bàyyi ñu xel bu baax a baax a baax, parce que tey kan moo ñu dédommagé ñun? Ah, ñun mbëri, xam nga promoteur sax mën naa wax suba sax ba waxam egg fii xam te ne tey dégg nañ ko ba sax ñu mën koo dédommagé tuuti. Yaa ngi may dégg? Mais ñun mbëri ndaw yi kan moo ñu dédommagé yaaram? Kon léegi li ñu defoon yëpp anamu, c'est nul. Te fan la jógee? Si état Sénégal. À cause de la ñu ne non daam ko dee si làmb ji, mais làmb la nit mujjee dee.
Waaw,
waaw, d'accord rek, xam nga tamit d'accord na, ñun ñëpp d'accord nañu deewul si làmb ji, mais làmb la ñu wax quoi, parce que ñu boobu yaa ngi dégg ñu naan non si làmb ji la, làmb ji la am ko dee, làmb ji la am, te loolu après làmb ji la, bi làmb ji jeexee ba ñu ba làmb sosoo ba tey idi yaa ngi si làmb, maa ngi si làmb, professeur Kouyaté mu ngi si làmb, keneen ak keneen mu ngi si làmb, agressé guñ kenn si biir làmb, rey ko fa wala ñu nangam sangam ko fa, dégg ko de. Yaa ngi dégg? Buñ jegee làmb la, bu ñuy ñibbi la affaire di xew, du dëgg. Kon nag bu dee fu ni ay nit di dajee, scandale yi mel noonu dafa mënu faa ñàkk. Ñaata nit des si football bi? Yaa ngi may dégg? Stade football yi mas tas, ñi xeex fa, ñi ñaata dafa dee. Yaa ngi may dégg? Ba tey nguur gi tey nga xam ne tey ñoo toog fi tey pour ñu atteindre pouvoir bi tey, ñaata personnes ñoo dee? 83 personnes morts la ñuy wax. Yaa may dégg? Tey ñun ñi tey ñoo nekkoon ndaw yooyu tey démb doon xeex, doon xuloo, xam nga, doon jëse alal di ko si def. Yaa may dégg? Ba jour électeur élection bi ñëw, ñaan amuñ carte ak amuñ kayit ak duñ voté. Ñun ñooñu ñoo xëyaat jug volonté wu dem voté ji, gagné massivement. Yaa may dégg? Kon nag tey ji tey bu ñu mere làmb wala ñuy xool ni tey démb comme mbër yi xam te ne tey ñoo nekk ci ñoom la ñu lay woowee ay ténor, ay mbër yu mag quoi, ay VIP, bu ñu xool ne dañoo wuy ji woon ndaje boobu rek, ñu jàppal ñooñu benn affaire bu ndaw rek bëgg a ne xaar ñu def ko ci làmb ne déedéet. Nañ bàyyi xel aussi tam am na mbër yi xam te ne ils étaient contre ñooñu, xam nga la di xool askan bi bëgg ñoom ñu nekk si. Kon nag ngelawaay yéen état bi xam ne yéen toog fii démb li ngeen doon bañ làmb da leen ko bañ le woon ba tey yàlla jox leen réew mi ngeen na jub jubal jubbanti. Yaa ngi may dégg? Kon nag xam nga nañ jël yëpp def ko si jub jubal jubbanti. Pour man am na li xam te ne nii garaawul quoi, buñ jël baaraam rek joxoñ làmb ay non làmb ni làmb ni, mais làmb ñaata nit ñoo ci tedd si làmb? Yaa ngi may dégg? Ñaata nit ñoo tedd si làmb? Te tey làmb ñaata chômeur la defar? Tey Balla Gaye bu doon ak làmb la lay nekk de, la lay nekk suba? Yaa ngi may dégg? Modou Lo tey mi nekk xalif général bu nekkoon làmb la lay nekk kon ah ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon làmb Baye Fall mu ngi defar ñu bare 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 bare. Yaa ngi may dégg? Kon nag yéen état Sénégal yéen lay wax quoi, yéen ñi fi yàlla teg muy monsieur le président de la République Diomaye Faye ak le président Sonko, ñu leen xamal ne carrément làmb facteur de développement la quoi. Yaa may dégg? Am na ñi xam te tey ñu ngi si tedd quoi, du mbëri kese de. Yaa may dégg? Du mbër kese, parce que xaalisu mbër li muy contribuer moo bëri. Mbër day paas oto, mbër day dem seeti sëriñ fu sori. Yaa ngi may dégg? Mbër day dem si bitig yi di jënd di def lépp. Kon mbër li muy contribuer bëri na. Yaa ngi may dégg? Kon ngelawaay ñu ngi ñaanal bu baax a baax a baax a baax ngeen tegaat loxo làmb, jàppale promoteurs yi ngeen xam ne ñoom ñoo fi nekk, parce que loolu yombul idi quoi. Ñaata nit am te investir u Sénégal? Ñaata nit nga xam ne kii milliardaire la, mënuñ la wax benn usine moom moo ko moom fii Sénégal. Yaa ngi may dégg? Amul benn milliardaire bi ngay gis Sénégal fii bu doon 10 lañ, Deux yi ngay compter wala trois yi ñoo fi am ay quelques entreprises yu ndaw, mais ñi des yëpp investir uñ Sénégal. Yaa ngi dégg? Kon nag nit dem liggéey xaalisam, indiwaat ko fii Sénégal, xool ni man lamb moo ma neex, si lamb laay investir sama xaalis. Mais état Sénégal ngelawaay ñooñu dañ leen war a jàppale. Parce que Serigne Touba Mbacké dañ leen war a jàppale, parce que ñooñu ngeen jàppale mooy jàppale ngeen bëri. Yaa ngi dégg? Parce que ñooñu seen jàppale leen day dafa à revanche si ñun, mooy waral mbëri duñ semé. Yaa may dégg? Te Baye Fall, gis nga, nga nekk mbër, nekk si làmb, amoo combat, bëri woo, mën na la yóbbu si leneen quoi. Parce que ñaata yoon, ñaata yoon nga fay dégg ay mbër yi nga xamante ne maay ñu ngi leen teg loxo si ay bagages yi nga xamante ne amaana yooyu bu ñu amoon combat di bëri, est-ce que dañ tal loolu? Idi, man mi am combat nii di ko waaj nii, na tal naa jógee fi sama kër dem di ko fi pasal jàmbur, wala may tëb kër jàmbur di sàcc ay gaz yu kenn xamul, du ma ko tal. Sa combat ngay tal. Kon ngelawaay nañ jàppale promoteur yooyu, xam nga seen combat yi yokk, journée yi dafa war a occuper Baye Fall, yemut, waruñu yem sax si samedi ak dimanche. Yaa ngi may dégg? Journée yi, promoteur yi jàppale leen, sponsor yi ñëw si làmb ji. Yaa ngi may dégg? Parce que bu dee kaay ma xam benn affaire nag, Idi, gis nga bu dee wàllu visibilité, is xam nga làmb si moom, làmb moo si gën a gaaw. Barke Serigne Touba Mbacke, wàllu visibilité làmb moo si gën a gaaw. Te li may wax nii, yenn sponsor yi xam nañ si li may wax bu baax a baax a baax a baax. Am na sponsor yi xam te ne xam nga jarul ñu leen may bës si biir kii bi, mais xam nga ñoom suñu propos si ni ñu koy wax de, suñu foncé si biir dëkk ba ñëpp xam nañ léegi c'est grâce à làmb. Te léegi yow bu la làmb jàppale ba ñëpp xam la, nga toog si suba ngay ngañe làmb naan làmb dafa bëri violence. Violence mu ngi si bépp sport, am na violence, Idi. Nañ ko wax te dee, bépp sport am na
gàttal, politique moo ëpp violence.
Mais barki démb assemblée ay lu ñu fa fal, ay député lañ fa fal, ñoo doon xeex doonte ay siège di ko dante. Kon loolu lan la? Loolu lu ñu ko war a tuddee léegi? Xanaa kon loolu mooy violement. Ngeen baal ma tubaab bi, bu dee loolu mooy violement, sëñ Fallou. Ah mais.
Mais Petit, nii bu ñu la woowoon ne la 4 avril bi da nga ciy bëree sa diggante ak Oli Gens, ndax Petit pare na?
Barke alxuraanu karim, pare naa, Idi. Billaay wallaay taalaay.
Ak Petit, la moo la dugal si Oli Gens?
Waaw, li ma dugal si Oli Gens leen la. Yaa ngi may dégg? Man tollaguma fu may waxee ay du ma bëree kii, kii laay bëree déedéet. Dama toll pour wane sama bopp, waa Sénégal xam ne carrément Petit Baye Fall dafa mën a bëre.
Kon li nga wane nii, wane goo sa mën a bëre.
Déedéet, déedéet, déedéet. Parce que tey Idi, waa Dakar yi boo leen fëggoon loolu ne ma Petit Baye Fall jàpp tànk rek la man. Boo leen fëggoon ñu si bëri loolu lañ lay wax. Kon xam nga ko man li ma war a wane, wane guma ko.
Su ma juumul, Petit def na 14 combats.
14 combats.
Def 11 victoires, 3 défaites.
3 défaites, waaw.
Te 3 défaites yi mën nga si ñëw kan kan?
3 défaites yi. Oh waaye man bu leen tuddal ñooñu waaye may ay buzz. Xeeru Ngor, Xeeru Ngor man ak moom booy. Ale boo gis am na retour. Xeeru Ngor man ak moom dañoo def signature bu ndaw si téléphone. Si maag Massane Ndiaye mu koy travaillé vocal am di ko envoyé samay vocal. Ndeysaan, maag moom noonu la fa demee woon. Te am na lu mu wax quoi, nee na bi muy neex xel la ma duma daan ma quoi, te instant màgg na su ma jàppee. Ba pare na ma yow bëre goo arène nationale sax, yow nangam sangam peut-être. Xeeru Ngor bëri naa arène nationale, te xam naa li ma def arène nationale dafa goo ko. Yow bu ñu bëree man ak yow ba pare, yaram mbaax ay 152 combats nga si teg, deux victoires nga si am.
Nii nii am na combat moom moo Yankaaw.
Moo Yankaaw. Ah, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, que le meilleur gagne rek.
Moom moo la daan at kan?
Xeeru Ngor daal mu ngi ci azotonique.
Man benn combat laay laamane ndax yaa ko daan wala moo la daan sa diggante Oulou Taya.
Waaw, Oulou Taya, effectivement.
Waaw, combat boobu soo gisee ma naan combat boobu la doon xel ñaar.
Ana jëmu jooju?
Sa combat boobu la doon xel ñaar.
Ana Oulou Taya, ana jëmu yooyu, ana kooku?
Ah, Oulou kay man gisatuma.
Ndeysaan, bàyyi nga làmb. Moo tax làmb waxul dëgg, Idi. Billaahi, làmb yàqu, waxul dëgg.
Soo déggee ma ba boobu ba démb si guddi maa ngi xel ñaar Petit Baye Fall, Oulou Taya, kan moo daan?
Léegi man Idi, man sama làmb dama ñëwoon ak benn, nu ma la ko mën a waxee, ak benn philosophe. Te loolu du làmb quoi. Làmb du affaire de fit, du affaire de bandi, du affaire de ay yooyu noonu, xeexu mbedd yi nii, déedéet. Làmb xeex bu ànd ak calcul la. Il faut comprendre nag Idi, man ak yow bu dee si biti nii di xeex, bokkul ak bu ñu boole woon combat ni muy demee. Il faut comprendre nga? Làmb xeex bu ànd ak calcul la. Moo tax Père Bécaye ne làmb cenc mayen la. Làmb du affaire de fit, du affaire de guerrier. Xam nga yooyu yan mbër laa gisoon ñu ko fi bëree te bëri ñu ay victoire? Wax ma kan ak kan la. Limal un, Baye Mandione. Baye Mandione laa gis mu doon teg loolu. Ak des na beneen mbër ma si daan de. Ah, ak ngeer bu zap. Ak ngeer bu zap.
Non, bàcc géré la, mu ne ko sama mbër, man mooy bëri ma bat bàcc laa doon bindu. Xam nga loolu? Parce que xam ndax bàcc géré la, parce que bàcc tollul ni mbëri. Est-ce que xam nga loolu? Bàcc tollul ni mbëri, mais comme si dajaloo yaay am problème. Mais xam nga la ma ko soloon ci jamono yooyu, système bi dafa bari woon trop ba calculé tul bëreem quoi. Système bi foofu la doon topp, focalisé wu, moo tax bàcc daan bëre di foo def ay façon ak ay yooyu noonu. Mais bu concentré wu nekk si bëree, neexul a daan, parce que xam ndax neexul a daan, yaram bi da ko nangul quoi. Merci. Bàcc bu na ko mboq ngeen ànd ba suuf mu rocce ko bàyyi la fa.
Tarabaxa.
Du seetaan nga ko moo Tarabaxa boobu jàmbaar la de, barki Serigne Touba Mbacke, mais yàlla lamb waxul dëgg.
Fall Oli Gens Petit ñeme na ñëw samp jaaga.
Yow Idi, Oli Gens moom boo xoolee palmarès am noonu, est-ce que am na kaaw mosu door mu daanu?
Ah, kii dama xaa laaj mu ne Petit ñëpp xam nañ ne moom dafa mën a bëre. Nee na moom Oli Gens ñëpp xam ne dafa mën a bëre, waaye bëre lay teg teg ne fas yéene duma ba say mbokk forcé la si biir géew gi.
Yow Oli Gens.
Moom ngay waxal.
Oli Gens, eh góor, sa carrière, yow sa carrière lamb mos nga dóor mbër mu daanu? Man sama deuxième combat arène dama dóor mbër ba ñuy lakk karaw gi di xool ndax daa dee wala mu ngi dund. Lu garaaw laa lay wax. Te toog nañ keroog nga naan ma ay jaxaaw, ma ne la boo duggee jaxaaw laajte Petit Baye Fall foofu doo bëre ak man. Waaw, doo dégg loolu xanaa booy.
Waaye nee na dóor mu daan see la koy essayé.
Si man mi.
Waaw, na yow sa kanam français la, sama arbitre sifflé la la koy wan.
Dama ne la kanamu français la, mais barke Serigne Touba Mbacke, si biir Allemagne yi laa màggee, fu laa yoroo. Billaay wallaay talaay, si biir Allemagne yi fu laa màggee, fu laa yoroo, te dërëm xewul bal tàkkul. Barke Serigne Touba Mbacke, kon ëllëg gën si muy garaaw.
Bëreel at moom duñ benn.
Moom moo si gën a nooy si man. Xam nga tax moom moo gën a nooy si man?
Mu gën a nooy.
Déedéet, dama ko xool ci seetaan ko, xam ne mooy gën a nooy si man. Lu garaaw laa lay tegal ni Idrissa, te buñ paree làmbar nga xam ne làmb laa wax. Xam nga maa ngi dégg ay booyam di mbarajo di teg ay business. Ay non, ay booyam ñu ngi mbarajo def ay business, ay non, Petit Baye Fall ñun dañuy làmba. Ñoom dañuy làmba. Rawatina man cedo bi di wax ak yéen, xanaa doo leen xool yéen. Man su ma bëggee bëri damay bëri, lu ma bëgg def dama koy def. Sama lingeer bàyyi nii, jaay sama nag, jaay nag Oli Gën taxaw biir dali fort, dërëm du xew.
Motul nga am si lu la naqari nag.
Lu ma naqari si kan?
Jaay say nag, jaay nagu jàmm mooy nga am lu la naqari.
Déedéet, ba pare fere de bundu gaalam taxaw di ko xaar. Sama lingeer bàyyi nii de, Petit Baye Fall, déggoo ko.
Mais coach Konaté day nelaw wala? Loolu laa bëgg a laaj. Coach Konaté, damaa bëgg a xam coach Konaté da ngay nelaw wala? Wala da ngaa jot a for bët? Bët yooyu for borom a ngi toog di la xaar de. Coach Konaté, ziar naa la.
Idi, maa ngi lay fay. Sant yàlla, alhamdulilah kay.
Coach Konaté, nga yor ay xale. Ñu nekk ay xale yoo xam ne lamb bàyyi na leen xel, ñii lamb xamagu leen. Nekkin bi.
Waaw Idi, maa ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu waa Tëngéej yëpp, wax dëgg yàlla, di nuyu aussi waa Kaay Baax yëpp, di nuyu sunu président Gorgui Ciss, ah coach Malick Thiombane, sunu staff bi yëpp, wax dëgg yàlla, ñoom Omar Ka, ñoom Lay Boulanger, nu mu tuddati, Lay kii waaye, non bon, Lay Ndong, voilà, di leen nuyu ñëpp, di nuyu mbër yëpp, wax dëgg yàlla, di am contentement, wax dëgg yàlla, sa déplacement, parce que yow moom, wax dëgg yàlla, 100 % yow journaliste nga. Xam lu tax da ngay sonn ci dem di wuti ay mbër yi nga xam ne xamaguñ leen, nga leen di wane, ndax yow làmb ngay def. Waaw, talent ngay xool pour wane ko. Yàgg naa laa gis ngay dox loolu, sa tànk bëri na Tëngéej, parce que Tëngéej aussi ay ndaanaan fi bëri, macha Allah. Bon, li ma laaj yomb na yombul, parce que bon, ñun ñu ngi dugg ci làmb en 2010 lañ taxawal écurie bi, mais écurie bi amoon na bien avant loolu, mais 2010 lañ tudd Kaay Baax avec une nouvelle organisation. Bon, boobu léegi nag ñu ngi ciy bàyyi suñu waar, mais liñ ci jàpp daal mooy dañoo recommencé waat, ndax commencé waat nañ ak ay ténor ñu mel ne ay limousine, doomu jalaaw bu ndafa, tu vois, ñu demoon ba benn niveau, mais mayonnaise bi avant muy jàpp affaire bi di, voilà, mu ngoog, yàlla loolu la tuddoon. Mais nag suñuy meilleure saison ñu ngi ko bëree ak sunu mbër yi, mooy ñoom Petit Baye Fall, ñoom Abdou Gueye, ñoom Albouri, voilà, ma ngoog, voilà, Albouri, mbëri ndaw yi, ñoom Petit Baye Fall, ñoom Kona Mbaye, voilà, ñoom Caatu Limousine, voilà, ma ngoog, ñoom Abdou Gueye. Donc ñooñu lañ ñëwaat dikkaat, ñoo ñëw jëlaat flambeau bi, te ci ñoom nag lañ Lañ tuddee la Kaay Baax jëlee ñaari yoon meilleur écurie. Voilà, boobu léegi ñu ngi ci làmb ji, suñuy xale di bëre di daan. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def seen chemin et wax dëgg Yàlla, bon, am nañ ci espoir ne bi yoon, cette fois-ci, mayonnaise bi dina jàpp, voilà.
Gaa di jëwee ma yeggee leen ko, yéen waa Kaay Baax, dañ leen koy jéem a yeggee leen ko. Nee nañ mbëru simple yëpp yaa leen dajale.
Non, loolu ñun demuñu jëli benn mbër. Wax dëgg Yàlla, rafle wuñ mbër ba dem di wuti ay mbër. Boo xoolee mbëru simple fi ñëw njëkk, fi njëkk a ñëw mooy Thiaka Faye. Voilà, moo njëkk a ñëw Kaay Baax, fekk mu doon dem Kër Ndiaye Lo, mais après mu ñëw gis ñu ne dafa Kaay Baax ni ñuy def daf ko neex.
Ñaar ñi, kan moo njëkk Kaay Baax? Usine Doole at Biram, kan moo njëkk?
Non, Usine Doole mosul ñëw Kaay Baax, da doon ñëw di ñu jàppale. Boobu moom mi ngi woon écurie quoi, boobu moo doon ténor bi, mënu woon ñëw fii. Ci ginnaaw gi la fii Caaka ñëw. Bi mu ñëwee aussi, bon, franchement, apport am na solo ci écurie bi, parce que taxawaay bi, contact bi, doon na jàppale ñoom Limousine, ñoom dafa bu baax ci seen carrière quoi. Fii la ko préparé, ñoo ko yóbbu. Waaw, ñoo ko yóbbu. Voilà, journée boobu Petit Ba Fall bëri na ci. Voilà, mu ngo. Donc muy aussi un grand champion ku am humilité et puis mën a partager, wax dëgg Yàlla. Ensuite ci la ñoom Ngañ ñëw. Waaw, Ngañ yàgg na ci écurie bi. Waaw, yàgg na fii def. Charrette la yor kay moo ba léegi charrette bi sax du koy indi. Yenn saa mu indi ko, yenn saa mu teg oto bi indi charrette bi, macha Allah. Ensuite Abdou aussi, kii nu mu tudd, Usine Technique aussi, moom tamit mi ngi fi.
Kooku tamit mën nañoo taxaw wax si moom. Est-ce que xam nga ne mooy mbër mi njëkk a génn fii nii dem Mali jël tournoi ñëwaat?
Effectivement, boobu, waaw, boobu fii la waajee, boobu ñun la waajee, boobu mi ngi ci écurie bi. Wax dëgg Yàlla, champion la. Seulement mooy li ma wax ni dafa manqué de visibilité. Et puis bon, làmb dafa waxul dëgg, làmb buggul jàmbaar laa defe ne. Ah si, man dama xam ne mbër mi nga xam ne day def ay preuve am, di jàpp, di daan, di dem am ay ndam, mais kooku proposé du ko bëgg. Kon làmb bëgguñu jàmbaar.
Moom nii doxuñu fi woon combat am.
Gëj na bëre, dox nañ ko, def nañ ko combat am 16 yoon. Ma ne moom mi nee na, moom nee na man la xam nga feu vert la ma jox, ku ñëw baax na, bul laaju, bul ma laaj, jël avance bu ñëw jëlal. Xanaa loolu koy dee na. Mais fu ñu waxee ñun da joxe nañ suñu accord, kooku bu demee 2 fan ñett daal di delloowaat avance bi. Donc bon, proposé nañ ko fii kii nu mu tudd Caatu ay la xawma. Voilà, proposé nañ ko fii. Waaw, proposé nañ ko fii aussi. Am na benn mbër bu ñu ko fi proposé temps yi ci ginnaaw, mais ça n'a pas marché. Daaw comme am dox nañ ko lu mat quatre cinq fois, kuñ ko proposé mu bañ.
Man damaa gis digganteem ak ñàkk caaxaan.
Ci ñàkk caaxaan la dese. Dem leen seet ñàkk caaxaan bu nangoo rek. Ñàkk caaxaan, ñun ku munti doon baax na. Usine Technique, danaa la wax benn affaire ci moom. Fit bi foo ko natt romb na ko. Saa ci ginnaaw dama ko jox benn dañu kii, dañ ko proposé, mooy kii Hamza.
6600 giga.
6600 Hamza. Ma ñëw ma ne ko dañu la bëggoon jox Hamza. Mu ne waa baax na. Ma ne ko ne mais kooku super lourd de. Mu ne moo gën a lourd Caaka Fay. Ma ne ko déedéet. Moo gën a lourd Ngañ. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon jël ko, ndax man damay contact ak Ngañ, di contact ak Caaka, kon kooku mënuma yëngal. Ma ne ko kooku luur la de. Mu ne ma dama ne la jël ko. Ma waaj na ko bëgg na, mais ba léegi waxaatuñu dara de. Loolu de ba mu jeexal.
Waaw. Préparé combat. Ngeen jëmoon 4 avril. Ngeen jëmoon le 23 mu yàqu. Ñu doon xaar la 4 avril ba ñu jël grand combat dugal. Fi ñu doon wàccaayu petit bi nii, ndax boobu ba léegi manager bi woon na leen ak
Waaw, dafa fekk ne événement boobu dafa dal ci ñëpp. C'est vrai que ne bett nañu, te loo bett mën la, tu vois. Mbir mi bi mu amee, ñun kenn woowu ñu wax ñu dara. Dañoo jàpp ne ni ko ñëkk yëwee rek lañ ko yëgee. Moom manager Matar Ndiaye la. Matar Ndiaye, bon, démb laa dégg ne dafa feebaroon. Bon, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko seet. Jéem naa ko woo mais jotuma ko. Xam naa ba ma may ci weekend bi Danaa fexe dem seeti ko, incha Allah. Xëy na loolu moo tax aussi woowuñu, mais kenn woowuñu, kenn prévenir wuñu. Ñu jàpp ne nag loolu aussi day am ci làmb, mais moom mi xale la te boobu léegi mi ngi ci entraînement, foo ñu fekk ci suñuy entraînement. Voilà, donc moom heure bu ñu àjjee pare nañ, bu doon suba pare na. Ah, pare na. Déggoo ma wax ne du dañoo ndog rek ñu bàyyi de, du dañoo wàcc, dañoo dàq journée bi rek ñu bàyyi de. Boobu ba léegi ñu ngi téye suñu entraînement, parce que li taxoon ñu pare jour boobu, bugguñu mu ñàkk ko, ñun duñ ko ci bàyyi. Waaw, fi mu toll nii mi ngi nii seet bu bees la, mais bàyyi ñu ko mu seetu ba léegi ñu ngi ko téye. Donc je crois que ne dafa am fu nga xam ne moom fa la war a dem. Yàgg na ci làmb, dafa war a am dara ci làmb. Jàmbaar la, bañkat la, mais bërekat la. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, et puis bu dóor mën na dóor comme waa ji li mu ko da koy woo ci dóor bu leen neexee. Bon, bu neexee mën nañ ko may 10 minutes, 10 minutes yi nga xam ne xeex lay doon.
Li ko Lébu di waxee la wax da ngeen di jure.
Ah, man de xaw ma lu ko Lébu yi waxee, waaye xam naa ne dëkku dóoree fayoo ko tasoon, te kii du xaar sax ñu di ñu koy dóor ba muy fayu. Te xam naa ne bis bu encaissé koom dana tal leneen lu dul xeex. Waaw, loolu la man wóor na ma.
Balaa ngay tàggatoo, ban message ngay lancé si làmb?
Bon, lamb daal, li ma ci lancé comme message mooy ci événement bi fii am nii. Bon, événement bi am na, mais dafa mel ne mono làmb dañ leen a yeew. Gisuma kenn ku génn explicitement défendre làmb, du promoteur, du manager, du kenn, du CNG, du kenn. Mais je crois que tey li nga xam ne moom moo am ci làmb ki bi keroog bi passé, c'est déplorable. Suñ sañoon de benn événement du am bakkan di rot. Bakkan rot na, mais buñ defee jàngat, mais dañoo war a renvoyer événement boobu ci yeneen façon événement yi fi mës a am. Est-ce que affaire gars yooyu di dogale di nangu alal jàmm ci làmb rek la am? Nawetaan day am, concert day am. Am na fii benn concert fii, concert Viviane Ndour fii ci Tëngéej, mais keroog lu fi booy deful amul. Billaay walaay, lu ne lañ fi def. Am na lu am na sax du ma ko wax, def nañ ko fii keroog, te loolu moo gën a gaa, moo gën a garaaw. Donc nañu xoolaat, def jàngat, taxaw xool ne société bi moo xaw a jaxasoo. Loolu di xew ci ginnaaw événement yi, grands événements yi, nan la war a police war a taxawee ba loolu war a ko éradiquer? Loolu mooy wax ji. Loolu ñun ñëpp ci war a taxaw def ci réflexion. Mais du làmb, làmb du problème. Man je pense que ne yenn saa damay toog di waxtaan ak sumay collègues, maa leen nuyu au passage, waa Abdoulaye Sadji. Damay toog di waxtaan ak ñoom ba saa ñu ne ma: "Yow, nan nga mën a nekkee nitu làmb?" Ma ne nitu làmb amul, làmb sport la, sport la seulement. Am ñoom mënuñu gëm ne un Sénégalais war na mën a bëgg làmb, mais Sénégalais dafa war a bëgg làmb parce que suñu cosaan la. Man de, bon, lu mu nekk nekk intellectuel, làmb man awma ci benn complexe pour bëgg ko, pour wax ci aussi awma ci benn complexe. Nañu yërëm ñiy bëgg làmb, nañu yërëm xale yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb. Kii li mu wax sànq dëgg la, li nekk ci ginnaaw làmb bëri na. Tey yaa ngi ni yor sa site, yow ci làmb ngay wax, ñi lay suivre di am information ci làmb lañ nekk, ñi lay bëggee, ñi ngay xam ne boo génnee génne leen Petit Baye Fall ñu bég, mais ci làmb lañ nekk. Donc bu ñu xeeb dara. Et puis comme ni ko sa wax rek, gouvernement bu bees bi di wax dëgg la Yàlla, ñuy door, ñoom dañuy door. Comme da ngay door nag, bul def luy indi séparation, luy xajale, parce que xeex ba mu jotee ñëpp a xeex. Donc tey bu ndam amee, nañ toog ñu bokk ndey bokk bàyyi, ñu xool nu ñuy defee bu fu nekk ñoŋ, ku nekk gis sa bopp, baykat bi gis boppam ci bay ba, nappkat ba ci napp ba, mais mbër mi aussi ci làmb ji, parce que làmb ji bu ñu ko xeebal, bu ñu facteur de développement la. Xëy na jëlul ay milliards yu muy dugal ci Sénégal, waaye am na une partie des jeunes du Sénégal yi nga xam ne làmb ngi leen di teral. Mbër am na ci kër, yóbbu na ci yaay maaka, mais bu dul mbër rek, ku dul mbër mën nga ci teggi. Journaliste mu ngi ci yor boppam, jaaykat bi.
Man damay gis femmes yi, ay jeunes filles yi nga xam ne bi ma xamee ñu maa ngi nga xam ne depuis Iba Mar Diop, mais depuis Iba Mar Diop xale yooyu ñu ngi ci làmb. Tu vois, nekk ay léegi ay grande dame lañ, am nañ seen i kër, mais ba léegi ñu ngi ci làmb. Li tax ñu toog ci làmb léegi? Teraanga. Bu doon amuñu ci yoon teraanga, dem nañ toog sëy ci seen kër yi, daal di jàpp seen jàmm. Mais ba léegi ñu ngi ñëw ci làmb di am dara, te boo leen gisee nga xam ne ñii ñu ngi am dara ci làmb. Donc nañ ñu yërëm Sénégalais yi, yërëm bu kenn xeebal kenn ca la mu ne. Wax dëgg Yàlla, di lancer un appel nag au monde de la lutte. Promoteurs yi, ñeme leen mbëri kaay baax yi. Ñun yor nañ ay mbër yu saf xorom, mën a bëre, buñ feccee bu neex, te macha Allah amul fii ci tund bi ku leen gën a rafet yi palmarès. Voilà, bëriwul ay dañuy mobiliser, loolu moo ci gën a neex. Donc nañ ñëw ci mbër yi, jox leen ay combat. Ku mel ne Abdou Gueye dafa war a bëre, ku mel ne Albouri daan Cheikh Tidiane Niang, bu tax gars yi di ko ragal, mbër la, dafa war a dem ci kanam, nañ ko gars yi jël. Ndiaye Tine ko daan, am na keneen ku ko daan, je crois bien mooy Boy Diogo. Voilà, te kooku boobu ba koy Boy Diogo di daan tax xale la. Beneen combat lañ ko joxoon jour boobu, xam nga papi bu roy caa ñu ñëw ba ci ba mu war a bëre, ñu ne Boy Diogo ne ko woo ko, ñun ñu taxaw di ngaa di xeb moom. Beneen combat lañ ko joxoon, loolu looloo ko tiital. Mais Boy Diogo yëkkati yenu na ko deux xaw ma trois fois, mënu ko daan. Mais boobu xale la, et puis loolu la bëriwaale, mais champion la, na ko gars yi jël. Sama turandoo Petit Kona am na combat la 5, dafa war a bëree ak waa Daaru Gëm, comme noonu tudd jëf soog nekk booy melax. Ñoom waa melax, yéen waa jëf soog a nekk, yéen xam ngeen ñu. Waaw, ñoom ñun ñoo mujj seen kaw, te noonu lay defaat incha Allah wara bi. Waaw, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, di wax di aussi Petit Baye Fall, préparation bi yàgg na. Bon, staffu Gaston Production nañ leen gestu xale yi nga xam ne seen préparation yàgg na, ñu gaaw leen jox une journée, ñu teel ñu libéré wu, daal di xool leneen, parce que boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, gars yi ngi koy wax ay combat, mais mënuñ ci prononcé wu parce que dafa nekk ci contrat. Waaw, donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wax dëgg Yàlla. Et puis di jaajëfal madame, wax dëgg Yàlla, Petit Baye Fall, ndogal li neex na trop, macha Allah. Saa waay xaw na rey boppam.
Mu ngi noonu, mi ngi noonu Fodé, comme ni ko Petit, balaa ngay tàggatoo, la nga wax si coach Konaté?
Waaw, coach Konaté, du ma def loolu di ko sant, di ko gërëm quoi, parce que dafa def affaire moom marqué quoi ci weeru koor yi. Xoolal weeru koor yow, nit ñi di woor, moom mooy njëkk écrit ba di woote téléphone am, foo leen nekk, ñëw leen. Xam nga loolu bëgg la. Léegi moom da waruñoo gën a bëgg quoi, parce que bu doon ay milliards yu ñëw ak ay millions yu ñëw, suñu leen jiitoo ba pare door a ñëw si moom. Ñaata yoon la fi mbër lekk ay millions yu bëri te mënul ko seen dara? Bëri na de. Te ñii ginnaaw maa ngi ñoom si làmb, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, saa borom may xewal ci làmb, ñii ma teral leen ci làmb. Ñaan na loolu Yàlla quoi, wàññi leen seen coono. Laajteel keroog booy mbëri dama leen di ñu ne laaj Konaté ba xam mën na dawal moto, ñu utal ko benn moso sama machine ma ñu jëndal ko moteur bu bees la, ajal ko si, jox ko pour mooy déplacement mu ñëw. Wax naa ko keroog mbëri, mais xam nga groupe dinañ ànd, mais bokkuñ xel, bokkuñ xalaat. Boo waxee nii nag ñu dégg dinañ ñëw dégg la, ñu déggul nag duñ la dégg, te bu doo leen forcer quoi, parce que dangay xuloo ñoom. Mais nag Yàlla baax na, li si kanam daal raw li bët. Ñu ngi ñaan saa borom teral ñu ba ñu teral leen quoi, wàññi leen seen coono quoi, parce que tamit xam nga ñoom bëgg nañ ku si mel ni Malick Thiombane ak moom Konaté. Dafa xam rek da ko yow doo sama coach, Malick mooy sama coach, yaa ngi dégg. Voilà, te xam nga dañoo bëgg daal ñoom, te Yàlla bu coono xam nga réer borom daal.
Tàggatoo sa kàddu gu mujj.
Waaye li may tàggatoo mooy Oligans, li ma lay wax rek, booy boo jaay rakkaaju rakkaaju, booy boon yaa ngi nii nga ñëw di pouvoir buum yaa ngi nii ceene. Kon nag booy yarul rek, da nga yarul rek, da ngay déclaré loo xamul. Booy baax na bañ egg sa rek. Waaw, ni ma waxee woon rek Idi, man du ma taay di wax doole Petit Baye Fall, staff bi la quoi. Yaa ngi dégg, ñi nga xamante ne Petit Baye Fall ba xasee ba xewle nii, tëj nañ seen lépp, bàyyi seen lépp, nekk ci Petit Baye Fall ba keroog bisu Petit Baye Fall boobu jeex, ñu door delluwaat seen activité. Te xam nga Idi, dëkk bi neexul quoi. Te olof nee na ku lay wut jéem jéem jotul la, day xool fa la gën a jege mu jaaree fa ngir yàqal la. Est-ce que dégg nga olof mi la laak foofu? Sama dégg na man ak ñii ngelawaay, dama bëgg àdduna ak dëkk bi ñëpp maandu si, parce que Yàlla moom boole ñoom, muy Ousmane Ndiaye, le président de fans club. Depuis sama début làmb ba léegi nii may wax ak yow nii, moom la.
Ba keroog may bàyyi làmb tam, xanaa moom mu dem ba bëggatu ko, ne bëggatuma ko, ñu xam ne bëggatu ko. Du dëgg, mais moom lay doon. Yaa may dégg? Parce que dañ ko dund daal man ak moom, te boobu ba léegi mu ngi nice. Muy le président Ousmane Ndiaye muy toog. Mu dellu ci aussi tamit ak Tafa Talibé Baye. Moom it xam nga mbër la woon, nekkoon si écurie bi, bëreetul. Waaye tamit xam nga aju ay loxoom toog seetaan tamit quoi. Na Petit Baye Fall garaaw, lépp lu si war ñun dinañ ko def. Yow dama nga entraîné rek. Mais imagine moo waroon entraîné, waroon tourné di xool luy def regroupement bi, waroon dem di yóbbu ay carte si nit ñi, mais damay dee idi du ma am doole si làmb ji. Mais ñoom ñoo chargé wu lépp, moom Tafa Talibé Baye ak Assane Mbacke Ngom boobu moom sama doom la, sama lonko la. Xam nga ak Lum ak Modou Aras ak jigéen ñi, xam nga suma soxna, yaa ngi dégg, ak soxna aussi lu garaaw la wax nii, président fan sa club bi tam soxnaam, yaa ngi may dégg, maanaam wàllu waañ beeg lépp moom moo ko géré ak i naataangoom, yaa ngi may dégg, ñoom Oumy Gueye ak ñoom it Gunda Wage, ñoom it xam nga bari na daal, su ma limee du ma matal ñoom ñëpp. Ba Gunda Wage instant mu ngi Espagne, mais dara rëcc ko sax instant boobu mbër fu ko toll lu gars yi def nañ ma wax dafa am noonu bàyyi fen di ko ñaanal bu baax fi nekk Espagne moom borom këram. Xam nga la ñu mel nii nii nii, xam nga ak dunaay ñoo ñoom leneen la quoi, man ak ñoom la, xam nga dunaay xale li ndigal ñooñu maanaam tey jii tey maa ak ñoom la quoi, ñee ñooy gérer le ku nekk li nga gérer parce que instant noonu lay doxee. Waaw, li wàll ci mbër bi nag moom man ak nante yi ñoo koy gérer. Gisoo ko xanaa jër na jër bi doo ko gis wala gën xoolal kanam gi, xamee nga boobu kanam yow wala xam nga ko. Eh pare bala moo combat jox ko loolu déggul pare bala day dégg.
Pare ba saa yi dégg mu ne la pare ba nga tëb.
Paate garaawul, non garaawul, baal ba mbër mi pare rek, parce que xam nga non Paate yow mooy loolu. Paate ndox mu sedd la moom, xam nga garaawul quoi. Xam nga làmb du affaire de bandi. Non, làmb du affaire de bandi, affaire de nit la. Paate xam nga du loolu, dama koy daan bu dee wàllu bëri rek. Non, dama koy daan, dama koy duma daan ko, maa ko dàq bëri fuuf. Ci gëm sama bopp, xam ki ma doon. Barki Serigne Bamba maa ko dàq bëre. Xam nga àdduna nag, xam nga Yàlla mooy def li muy def quoi. Mais barki Serigne Touba, xam nga fii lañ ko waxee, du ay waxantu nii. Mais barki Serigne Fallou Mbacké moom ñun bàyyi nañ làmb quoi, ancien ay ancien bàyyi nañ làmb, dundatuñu ci loolu. Tey jii amaana xam nga li waaw mooy li mu lay tegal nii rek moo ñuy sax xam nga branché nii mooy loolu. Parce que xam nga dund nañ làmb, weesu nañ ko, ñu ngi ci leneen. Mais barki Serigne Bamba yow boo ko doxee ma takkaat ngembali, xam nga wàcc ci terrain bi maag booy yi, xam nga def ko lu doy waar. Barki Serigne Bamba loolu garaawul, déggoo li ma la wax yooyu du xam nga li ma lay wax nii. Non mbër, déggoo li ma la wax, mbër bëggal ak yow, xam nga luy jàbbi man maa bëgg nga bëgg ñu foo quoi, parce que ñun comme làmb, non comme làmb mbër, comme làmb moom waaye ban wax turam, man du ma fansam, du ma fansam, du ma fansam, c'est que bardew ma ko moo tax du ma ko wax sax moom xam nga waaye ban waaye yow looy wax nii romb nañ loolu. Bërëb waaye kii garaawul waaye ban wax turam, kon dama koy baab sax nii du ma wax turam. Oui, mais xam nga lu ma bëgg yow xoola na ñor rek ñu wàcc ci terrain bi nii, xam nga ñu may ñu benn tàkkusaan ñu bégal sénégalais sax, parce que barki Serigne Bamba pare naa pour bëreeg moom lu àdduna jommi moom na man loolu rek, na man loolu ñoo ko gën a ës bokkul. Bu dee wàllu fomi nii rek romb nañ loolu. Ñun bëre yi ñu boole dafa bari quoi, taat tefes gi lañ màggee, xam nga loolu garaawul boo ñu xam nga tey garaawul quoi. Mais gëmuñu woon ci live bi sax ne tey jii xam nga dañuy daw leneen lu dul làmb moo ñuy fay, parce que lu ñu amoon gëm-gëm bi la, Yàlla ak dogalam nag xam nga mooy loolu. Mais ragaluñu loolu de. Yow bëggal rek moom Paate mu bëgg ma wax tur bi sax quoi pour xam nga Fall bëggal yow waaw jaajëfati.
Petit Petit jaajëf, Petit jërëjëf.
Waa gis nga lii mooy Petit Baye Fall la Idrissa.
Lii mooy doole Petit Baye Fall. Moo tax Petit Baye Fall bu nekk si kanam day mbag mag, parce que man am ñàkkuma dara de, am naa lépp.
Yow rek mbomb nga.
Barki Serigne Touba Mbacke, affaire du ay déedéet. Le silence parle. Defal ma ko code ba la bis ba rek ma dako booy am nga bis de. Nee nga da La damay naaw.
Bàyyi xel nekkoon na.
Barke Serigne Touba Mbacke, ole gëns, ole gëns waaye booy ña ngi yaafu waay.
Fodé mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp, di zigaraat ñëpp, te comme
Mahabora mare hapo wortoko wortoko.
Fodé mi ngi noonu di bëggewaat ñëpp, di wax ne Petit jaar na si super yi, ngeen bàyyi ko xel moom Petit Baye Fall lang na mook ñoom grand Etienne ñoo langandoo.
Maa ngi siyaare waa Yëmbal, waay waa benn buraak. Waaw, maa ngi nuyu waa benn buraak, di ko teg si loxo Njaago Etienne sama grand, mu joxal ma ko ñëpp ak Mor Issa ay kii kal safaru Marrakech be.
Sa patron.
Sama patron Mor Issa bilaay. Man kaaru daf laa nekkoon de, Yëmbal ñëpp xam nañ ko. Etienne si ginnaaw, man si ginnaaw, Mor Issa si kanam, ñu koy tàngalee xoolal Kër Massar ba biir Pikine. Télé bu mag ba.
Bañ di fay doo ngeen fay mandat si année.
Non, dañuy fay, mais kooku soo jamono dañuy jaay booy doole, dañuy ñëw ne taxaw nga yem, ñu taxaw fay di la xool ba nga pare ñu la boo ñëwal mandat. Nga naan seeg saa ñu ne la sa kii fat bos sama daal ko soo mosu koo laal, sama casquette ko soo mosu koo laal. Li may wax nii, ñooñu ñu ma seet dañu du ma bàyyi ma fen idi barke alxuraanu karim. Ko soo mosul nangu sama mbaxana, mosul jël sama daal, parce que bañu ma si bokk xeex yow 8 heures ba 5 heures si ngoon, damaa ragal loolu.
Di bëggewaat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Fodé ànd ak sama jinne caméra Alaaji Fodé, te tout droit lay doon ba Dionewar.